Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV by Pape Niang dellu siwaat ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ñeel jàmm ak tawféex ak wérug jaami Yàlla yi ak tumuranke gu metti gi nga xamante ni mi ngi dal yenn ciy jaam ñu dëkk ci ay koñ. Taamaana sax waa koñ bi yëguñu ni koñ bi am na ñoo xamante ni ñi ngi fi dëkk ak mettit woo xamante ni nii fu ko waay nat weesu na ko. Tey nag maa ngi fii sama koñ benn brak fi nga xamante ni fi laa dëkk, sama dëkkub cosaan. Kër gi nga xamante ni mook sama kër benn la, muy fi nga xamante ni fi laa woon nii ginnaaw. Kër gi nag dañoo am ay dëkkandoo yu fi dëkk, dëkk fi dëkkin bu doy waar, loo xamante ni xel musta xalaat sax ni lu mel ni mi ngi am ci suñu réewum Sénégal. Xam nañ benn nit bu feebar tëdd, ñu ni ñàkk a tax mu tëdd. Xam nañ ñaari nit yu bokk kër tëdd, waaye fii ma dugg famille lëmm ñoo tëdd, papa ak yaay ak ñetti doom. Te ba ñu tëddee feebar ak léegi ëpp na weeru Yàlla, lu ñu lekk amuñu ko bay am lu ñu demee hôpital. Li ma gën a marqué ci cas bi mooy daf ci am xale boo xamante ni ay atam matagul sax 2 at, moom moo ci gën a tuuti, waaye ñoom ñëpp ñoo tëdd. Te bu fekkente ni papa tëdd na, yaay tëdd, ñetti doomam tëdd, tey fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Bàyyi moom mooy ki nga xamante ni moom mooy daw di daw di daw di daw di ut lu mu dundalee njabootam. Yor kenn ku feebar rek dafa metti, rawatina nga yor yow ci sa bopp nga feebar, sa soxna feebar, ànd ak sa ñetti doom, ñoom ñëpp tëdd tawat, te yow lañ yaakaaroon nga daan daw di uti di leen indil. Tey suñu borom boole la ak ñoom tëral. Tey fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Lan moo leen dal? Lan moo tax mënatuñoo dem? Nekk ci néeg boo xamante ni tàng na jër, amul ventilateur, ñoom ñëpp ñu bokk tëdd sangu ngir lan? Ñàkk gu tar, ñàkk gu doy waar. Ma ciy xaar ami internet bu association taxawu ñu wéri di TV. Ana pas pleurer lay doon, ndax cas bu nekk tourné nañ ko, waaye cas bu mel nii man Pape Niang musuma gis lu nu mel. Ñu àgg ci biir ànd ak sunu cadreur bi la di Seydina ki nga xamante ni mooy Ibrahima Niang ak Baye Mbaye ci cadrage bi. Ñu ànd ci biir ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Assane, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Di leen wax ni ki nga xamante ni mooy Amary Ndiaye mu ngi tane jamono bii, ñu ngi am ci moom xel mu dal, ndax mus bu daan lekk li muy lekk day dellu si, bu naanee mu dellu si. Waaye ki nga xamante ni mooy monsieur Fall Bio def na ci ay jéego bam ki nga xamante ni mooy Amary Ndiaye mu ngi lekk li mu gënoon a tële muy naan, mi ngi koy def li mu gënoon a tële muy nelaw, tàmbali na koo def moom ki nga xamante ni moom moo di Amary Ndiaye. Yàlla nañ ci bokk am ndam ñun ñëpp. Ñu daal di àgg ci biir te jëmmi Yàlla rek tax. Alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, niñ leen ko waxee woon ci bunt bi rek, bu ñu duggee ci biir lu gën a pire loolu lañ fi fekk. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni nag moom mooy waajuru xale yi, ñu dégganteeg moom, laaj ko ay kàddu. Ku baax, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Noo tudd?
Man Mamadou Samba Sow laa tudd.
Mouhamadou Samba Sow, am nga soxna?
Am naa jabar.
Sa jabar anamu?
Mu ngi fii.
Moo toog nii?
Moo toog nii.
Ñaata doom nga am?
Am naa ñetti doom.
Ñetti doom. Ndax mën nga ñoo wax maanaam lan moo leen dal?
Ñun kay, kii sama doom bu ndaw bi moo njëkk feebar.
Feebar bi nan la ko dikkee woon, sa doom bu ndaw bi?
Daa Mel ni ay comme sibiru rek. Yaakaar ay sibiru. Après ñu jël ko yóbbu ko hôpital fu ñu wax fii Sori.
Ngeen yóbbu ko kër Sori.
Waaw. Léegi mu am foofu garab, ñu jox ko foofu garab. Ñu pikiir ko. Waaye ñu ñëwaat fii ba léegi dara sottiwul. Si boobu nag ñun tamit ñu commencé tëddwaat benn par benn. Ba ñun ñëpp ñu tëdd. Waaw, man mii sax sama bopp bi du set. Moom mu ngi tàng kii rek.
Metti rek.
Mu ngi metti rek. Sama yaram bi moom mun na set. Waaye bopp bi moom du kii.
Bi mu leen dalee ak léegi, ci ñaata temps la toll?
Yàgg na.
Ay ñaata weer wala ñaata fan?
Léegi weer bi mu mot.
Léegi weer bi mu mat, yow nga tëdd, njaboot gi yëpp tëdd, nan ngeen di dundee ci kër gi?
Yàlla xam na, dëkkandoo yi rek. Parce que lekk sax mënuñu ko lekk. Mënuñu lekk dara. Dañoo indi fii ay lekk bu bari, waaye kenn su ñun du lekk. Yàlla xam na.
Kenn ci yéen du lekk, mu nekk lu metti, Baye Ibrahima, nekk lu doy waar, nekk loo xamante ni dëgg Yàlla, ku ko xool ci sa bopp rek xam ne metti na. Ci ni mu ko waxee ne dematul fenn, ndax moom mi daan xëy di wuti, feebar bi tëral na ko. Ndax xam ngeen exact ban feebar moo leen dal ba tëral njaboot gi yëpp?
Boobu moom xawma ko.
Ndax li lay metti yow yëpp mooy metti xale yi wala?
Benn la.
Benn feebar bi la.
Feebar bi moom benn la.
Dënn bi dina faral di metti?
Wallaahi.
Booy noyyi dina metti?
Wallaahi.
Booy noyyi tamit day metti?
Day metti.
Léegi bopp bi nag day metti moom tamit?
Man moom bopp bi du kii.
Du arrêté?
Du arrêté.
Yow ana sa yaay?
Man sama yaay mu ngi Guinée.
Ana sa papa?
Man sama papa gaañu na bu yàgg. Temps yooyu maa ngi tolloog xale bu ndaw. Xawma sax sama papa. Sama yaay laa xam.
Ndax sa yaay yëg na ni dangaa feebar?
Moom yëg na ko waaye mënul dara parce que amul moyen.
Bi leen feebar bi dalee ak léegi, ndax dem ngeen hôpital?
Demuñ hôpital.
Lu tax demu leen hôpital?
Amuñu capacité dem hôpital. Moo tax demuñu hôpital.
Mënu leen woon dem hôpital?
Wallaahi.
Ndax lan, ñàkk xaalis wala?
Ñàkk xaalis.
Moo tax demu leen hôpital, nga dëkk ci néeg bi, tumuranke gi gën a metti, bopp bi di gën a metti, njaboot gi yëpp. Nan nga koy gisee yow mi nga xamante ni yaa daan uti di indi njaboot gi, tey njaboot gi yëpp Yàlla tëral leen, tëral la yow, tey nan ngay xoolee sa njaboot gi feebar, mënoo leen a faj?
Boobu Yàlla rek la jóg. Parce que fekkee liggéey, liggéey lu ne def naa ko. Lu ma dégg am na ay loo liggéey dangay am xaalis, def naa ko. Mu ne heure bii nii sax Mbëbës lay liggéey.
Mbëbës ngay liggéey?
Mbëbës lay liggéey.
Lan ngay liggéey Mbëbës?
Dañuy dem foofu for Evian yi, dajale ko, def sànk jaay. Loolu lay indi fii dépense.
Dégg ngeen ko ci li nga xamante ni moom la jëmm ji wax, kenn ku nekk ci ñun na ko xoolee boppam, ndax liggéeyam sax taxu koo demee noonu, waaye day dem ci ut ay bidon Evian di ko dajale ngir maanaam jëndal njabootam gi lu ñu barkeelu. Mu nekk lu ko metti, tawat bii ko dal ñun xamuñu ko, ñun xamuñu ko, te mi ngi continuer tëdd, feebar baa ngi gën di yokk, di gën a lor njabootam gi. Te feebar bi ki nga xamante ni moo ko indi ba mu jot ba ñoom ñu jot ci mooy seen doom ju ndaw ji nga xamante ni moom moo mujjee judd. Dégg ngeen ko ci biiri kàddoom, nee na bi ñu sentiree yaramam di metti, yaramam di tàng ba noppi bopp bi di metti, ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko piqûree, ci lim wax, bi ñu ko piqûree indi xale bi fii, feebar bi daa gën di yokk ba dem ba ñoom ñëpp feebar bi tey tëral leen. Yéen bonne volonté yi, yéen defkatu lu baax yi, yéen jaamukatu Yàlla yi, yéen ñi nga xamante ni sàkku ngërmande Yàlla rek moo leen ñor, yéen ñi nga xamante ni ay médecin ngeen. Su ma nee ay médecin nag tekkiwul ñi nga xamante ni seen xam-xam moo màcc jëm ci wàllum faj, waaye bu ma tuddee médecin rek mooy ñi nga xamante ni tey am nañ seen ñaq boo xamante ni buñ ko dimbalee ñii ñu mën ci dem hôpital faju te jëmmi Yàlla tax nañ ko def. Soxna si, lan moo koy metti soxna si?
Moom tamit benn la, ñun ñëpp benn feebar la ñu yor.
Ndeysaan.
Kii sax moo nekkoon fii di fo, waaye moom tamit fan yii yëpp du fo.
Du fo, kan la ci?
Ku góor ki fii.
Moom it feebar bi da koo dal.
Fan yii yëpp moom du génn dem foo, day tëdd rek moom tamit.
Day tëdd rek moom tamit, muy feebar bi nga xamante ni moo tëral famille lëmb. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan pour ñu mën laa jàppale nga faju, faj sa njaboot gi?
Li may wax mooy li may saytaan jàppale ma ngir Yàlla rek, parce que comme li ma la wax rek, liggéey lépp yëpp, maçon, gardiennage yëpp pour ma dundal sama njaboot yi, lépp def naa ko, waaye sottiwul.
Ndeysaan, su ma continuer vidéo bi dootuma ko mën a eggale, te wax dëgg Yàlla da ngay xam ni li ko dal lu metti la. Li ko dal fi mu toog nii mi ngi ñaq tooy xepp, te ñun ñi fi ñëw ñëpp kenn ci ñun ñaqul. Mu wane ni tàngoor wi ci biir yaram bi moo géeju ci moom ba waral mu génn ci yaram bi di génne am ndox. Te dégg ngeen ko, ëpp na weer boobaak léegi bopp bi seddul. Te Yàlla xam na ne biñ fi ñëwee démb nii lañ ko fekkee mu toog, biñ fi ñëwee tey tamit benn position bi lañ ko fekk mu toog. Ndax guddi gi di ngay nelaw?
Ah, jëm guddi may nelaw tuuti, may nelaw tuuti, waaye bariwul, du bari.
Sa xel ci lan la dem ba sa ronkoñ yi di wàjj?
Metti na, metti na.
Metti na.
Wallaahi.
Ndeysaan, metti na, nekk lu méttee métti. Baye As dem na, ndeysaan, Baye Assane dem na. Ñu ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ñu, ndax ndaw lu toll fii teel a am njaboot lool, suñu borom wàcce ci moom tawat, moom ak njabootam gi yëpp. Tey ni mu tëddee ni, kan mooy daw dundal njaboot gi? Kan mooy daw faj njaboot gi? Ñan ñoo leen di dimbali te jëmm Yàlla tax? Ñu ñaan Yàlla ba tey suñu borom dëgëral ñu. Ñu woo soxna si, xam naa ni sax du mën a déplacé, waaye ñu fekk ko fi. Dégg nañ ko, xale baa ngi jooy, xale baa ngi jooy. Li ko metti ba muy jooy moom rek moo ko xam, te bu waxee duñ ko dégg. Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla ñu suñu borom dëgëral.
Sama xel dem na ci woy bi nga xamante ni moom la Youssou Madjiguène Ndour woy, mu ni bu yaay jaaxlee baay lay woo, bu baay jaaxlee taw lay woo, waaye maa ngi laaj bu baay jaaxlee kan lay woo? Taaw. Te taaw baa ngi nii tëdd, njaboot gaa ngi nii tëdd, ñëpp tëdd. May sàkku ci artistes yi, musiciens yi, tradipraticiens yi, bonne volonté yi, ami internet yi, nañu sauver famille bii te jëmmi Yàlla tax. Billaay lazi laa ilaha illallah. Xam naa ni day li leen dal metti na. Kaa bu nekk tourné nañ ko, fu nekk dem nañ fa, mais lii mosuma ko gis. Famille bi lëmb, ñëpp tëju ci benn néeg ngir tawat tumuranke. Dëkkandoo yi di dem di uti lekk di leen indil, duñ ko sax mën a lekk ngir tawat bu géeju ci ñoom, fees dell ci seeni xol. Soxna si, na nga tudd?
Mariama.
Mariama, lan moo lay metti?
Man bopp bi moo ma metti, kon boobu sedd na, biir bi moo metti.
Ndax dem nga hôpital?
Déedéet.
Lu tax demoo hôpital?
Xaalis moo am.
Amuloo xaalis. Nan nga mën a gisee sa borom kër moom tamit feebar bi dal ko, mu waroon dem di uti, tey Yàlla tëral ko, nan nga koy dundee ak njaboot gi? Metti na.
Metti na kay, billaay.
Tey lan ngay xaar ci ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu mën laa jàppale te Yàlla tax?
Ah, ku am jàppal ma rek.
Ndeysaan.
Ku gis ngir Yàlla jàppal ma rek.
Ndeysaan. Sa doom bi nu mu tudd?
Kooku Bella Sow.
Mina Sow moom lan moo ko dal?
Ah, kooku kat dafa lii rek day feebar rek.
Bella, Bella, Bella la tudd, Bella tudd.
Ndeysaan. Ndax mën nga ñoo dikkalaat ci moom laataa muy feebar, nan ngeen doon dundee yéen ci biir kër gi?
Ah, dafa ay pampan.
Ndeysaan. Ndeysaan, mu mel ni daal mënatuma koo eggale. Noo tudd? Lan moo lay metti? Lan moo lay metti? Biir bi ak lan? Ak bopp bi. Tey lan nga bëgg ñu defal la ko? Loo bëgg ñu defal la ko?
Mamadou Fall.
Tey dangaa bëgg a wér. Yàlla na ko Yàlla defal.
Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla bu baax, di nuyuwaat ñëpp rek ñu nuy seetaan, di wax ne bu ñu déggee nag ñu wax ne ñoo ngi sant Yàlla, li ko waral mooy ñi nga xamante ne tey ñoom la Yàlla def Baye Pape yëg seenu tawat ba tax mu ñëw fi. Mënoon nañoo tawat te Baye Pape du ko yëg, te kon saafara si dina xaw a jafe. Kon bu leen Yàlla tegee nattu ba pare yëgal ko koo xamante ne nii guddeem ak bëccëgam, subaam ak ngoonam, addunam yëpp da koo jël jaay ko Yàlla ngir lan? Fu mu fekk ku sonn jéem fexe mu am noflaay, fu mu fekk ku tawat jéem fexe tawat jooju dañ. Ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan te di ko jàppale. Waaye ni ko Baye Pape waxee rek moo am, fu ne ànd nañ fa ak moom, fu mu tourné vidéo ñaare ñu gis ñu ci wetam. Waaye lu mel nii moom mosuñu cee ànd, mosuñoo gis sax mu tourné ko. Ndax daanaan dem ci kër fekk doom tëdd, baay def ay seede ci moom. Daanaan dem ci kër it fekk baay tëdd wala yaay tëdd.
Waaye kër goo xamante ni papa ngi tëdd, yaay tëdd, ay doom tëdd. Te bu ngeen xoolee fii ma toog nii, ñetti nit xajuñu fi. Te xoola ñoom ñaar lan ak seen ñetti doom ñu bëgg di fanaan fii ma toog nii. Looloo tax pour ñu feebar ñoom ñëpp feebar bi yaatu day yomb, ndax buñ tëddee dañuy dend. Te dañuy wax ñaari nit pour mu wàll la feebar da lay jege. Ku xool néeg bi xam ne du néegu sax ñetti nit. Ñu nekk fi ak seen ngor, seeni yére amuñu fuñ ko def, ci ay paan lañ ko def. Amuñu sax bi ni ñëw nii, ku xool sa montre fi mu ne daanaka midi jot na wala mu jege ko lool, te fekkuñu ñu taal fi añ. Dégg nga li mu wax, même buñ ñu indilee lekk sax duñ ko mën a lekk. Lan moo tax dañoo tawat? Li gën a metti ci tawat ji mooy mënuñoo faju. Lan moo tax amuñu lu ñu fajoo? Buñ demee nag ba hôpital yi nga xamante ni ñoo ñu war a dimbale, ñu war a feebar da wuti fa, waaye bala nga faa dem xalaat ne boo amul xaalis jarut dem, metti na. Te it wax dëgg fa Yàlla, li mu wax ni moom lay liggéey, bu feebaree dana metti, ndax li muy liggéey sax santé, maanaam dafa garaaw ci santé doomu aadama, dem ci mbalit yi di lijjanti ay biteel Evian ba mu bari nga dem jaay. Boo xëyee suba amoo lu toll ni li nga war a jaay, sa njaboot lan lay dundee journée boobu, kenn xamu ko. Kon ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan te yàgg a jàpp ci mbir yi, Yàlla di ci def sutura, nan ci jàpp te Yàlla rekk tax mu faju mook njabootam gi ba wér. Fii muy tëdd buñ ko ko mënee sanseel ñu dimbale ko ci te Yàlla tax. Waaye période bi nag mooy feebar bi, ndax tëdd feebar waroon a liggéey jox sa njaboot mënatoo ko. Fan la ñuy lekkee, fan la ñuy naanee, metti na. Te ay gone yu ndaw a fi nekk, bu doon sax ñu xaw a dëgër nga ne waaw, waaye ñii lu seen papa indiwut mënuñu ko am ci koñ bi. Kon nañ leen jàppale te Yàlla rekk tax. Lépp lu ngeen ci def rek suñ borom ngeen ko defal. Ñoo ngi leen di tàllal loxo mboolem ko ñuy seetaan. Jaa ngeen def.
Ban xalaat nga am ci?
Waaw, xalaat bi ma ci am moom rombut fexe ñu wér ba pare, ndax fi mu ne nii loo leen mën di defal te wéruñu duñ yëg loolu. Waaye boo fexee ba nu am wér gi yaram, ñu jëlee leen fii, fexe ba ñu dem hôpital xam li leen dal, ñu fexe ba faj loolu. Buñ ko fajee ba loolu jàll, bari na yeneen yu nu soxla woo ñoom ci seen biir, boo ko xoolee xam ko. Bu boobaa loolu ci des lépp Yàlla mën na ko gën a yombal pour mu am. Waaye seen wér gi yaram moom, li ma njëkk a xalaat ci ñoom mooy fexe bonne volonté yi jàppale la ci malade yi ngir ñu gaaw jógaat delluwaat ci seen sago. Seen baay bii bu demee ba wér, ku ko mën a jàppale mu am liggéey bu mu mën di jàpp ngir dimbale njabootam gii rek, jaamu Yàlla lay doon. Ku ko ci def rek Yàlla dana la fay.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi tuubaat bu baax di jéggulu. Tere woon nañ ñu jooy ci vidéo, waaye dafa am loo xamante ni mënoo ko muñ, mënoo ko muñ te kenn mënu koo muñ. Néeg bi xat na, néeg bi tàng na, mat laa sax amu fi. Nit ku am soxna, am ñetti doom, ñu tëdd ci ay daggitu matelas yu ñu boole. Bii matelas ak matelas bee bokkul. May sàkku ci képp ku am lal bu baax te jëmmi Yàlla rek tax, na ko jaayanteeg Yàlla ngir famille bii ñu taxawu leen. Man nag sama doole bariwul, waaye day su ma leen rombee fii bàyyi leen fi te yóbbuwuma leen hôpital, suñu borom dina ma teg ay daan. Lu ma am, lu ma mën te jëmmi Yàlla tax, mooy feebar bi fi mu dem ba yegg dafa doy nag sëkk. Tëral famille entière. Initiative bi ma jël mooy dama amoon yéene bu ma ñëwee làmb ci sama ñaq, yëkkati dara jox leen, waaye xam naa ne loolu faju leen, loolu faju leen. Li may def rek mooy ànd ak yéen defkatu lu baax yi, ànd ak yéen jaamukatu Yàlla yi. Ñoom ñu waaj léegi jóg, sama oto ngi nii gaare ci buntu kër gi, ma jël leen ñoom ñëpp yóbbu leen hôpital. Bu doon sama rakk, taxawaay bi ma ko war a taxawoo, taxawaay boobu laa am yéene taxawu leen ko. Bu doon sama doom, taxawaay bu ma koy taxawu, taxawaay boobu laa am yéene taxawu leen ko te jëmm Yàlla tax. Lii ñu ci na ma def nag, ku ñu ci fekk danañ ko def, ku ñu ci fekkul danañ jéem lupp luñ mën def ko.
Donte ni dañuy jaay suñu matériel sax ngir famille biy wér, danañ ko def ngir ñoom ñu wér te Yàlla rek tax. Bayaas fi ñu waroon a dem yëpp nañ ko bàyyi, jël leen, duñ leen daw, duñ leen seexlu, duñ leen daw, duñ leen seexlu, duñ takk masque, duñ takk dara. Yàlla lu mu tudd ni dalay dal ci sa dund, kenn mënul tee ba loolu du la dal. Ñun duñ seexlu kenn, duñu daw kenn, duñu dara. Man su ma leeroon ni sax ñoom ñii feebar bii leen dal, suñ ma ko wàllee dinañ wér, dara jëy borom daaru ma def ko léegi ñoom ñu wér dem seen yoon. Man ma tëdd, man su ma tëddee lu mu gàtt gàtt dinaa am ñu ma taxawu, mais ñoom ñu tëdd amuñu sax ku leen taxawu. Kon nag nañ xam ne am nañ mag, am nañ rakk, am nañ ànd taxawu ñu wéré di, am nañ assistance sociale, am nañ bonne volonté yi, ñii dañuy wér. Te képp ku bëgg ñu wér, nañu wér te jëm Yàlla tax. Bayaas nañ jóg ñu dem hôpital léegi léegi, amul taxawaalu, nañ jóg léegi ñu dem hôpital. Maa ngi sant dëkkandoo yi bu baax a baax a baax. Démb danoo yor bool naan dañuy dem di ko di ket. Biñ ñëwee wax ma ko, man leen dem leen toog, bu leen ket, ndax mën ngeen a ket wër dëkk bi yëpp du ngeen am sax junni bu mat. Ma ne ko dem leen toog, man dinaa fa ñëw. Waaye bi ma fi ñëwee li ma fi fekk romb na sax sama xalaat, jégg na ma man sama bopp. Ñuy xaar jaami Yàlla yi ci ñu sauver famille bii te jëmmi Yàlla rek tax. Dégg ngeen waajur bi ni mu ko waxee, nee na bopp bi de mësta sedd ba ko tawat bi tëralee ak léegi. Nañu fexe mu sedd te Yàlla rek tax.
Waa rëy na nag, rëy na lool, ndax bi ñuy ñëw fii loolu taxutoon ñu ñëw, waaye bu fekkee ñëw nañ fi Baye Pape, nga gis situation bi mu nekk lu doy waar, sa yërmande mayetu leen nga bàyyi leen ci kër gi. Donte ni nga ko waxee dañ daan dem fenn, yërmande tax nga yëkkati dara jox waa kër ga, waaye bii yoon nga ne bu ma ko defee sax du fi faj dara, ndax ku mënta lekk nga jox ko xaalis du ko amal benn njariñ, te la nga koy jox xaj na sax du ca mën a def lim ci bëgg a def lépp, wala boog dina ko defee noo xamante ne nii nga yoroon ko ànd ceeg moom hôpital mooy ëpp solo. Kon boo ko defee wax dëgg fa Yàlla, dañuy woo nag mbooleem ñi seetaan vidéo bi, bu kenn xeeb dërëm, bu kenn yéem million, nañ la jàppale, ndax buñ la jàppalee ñii danañ wér, te bu ñu wéreet dinañ am dund gu gën a neex gii ñu doon dund. Waaw, parce que da lay xam ne am na métit, te li gën a métti mooy ku am métit te mënta wax ne nangam moo may métti, ndax mag sax bu ko dara méttee mu wax la ko di nga ko mën a faj, di nga mën a lijjanti lu ko calmer. Mais xale bu tuuti di jooy biñ ci duggee ba léegi mu leer na ne am na lu koy metti, waaye problème bi mooy lan moo koy metti, moom mi mu dal mënu koo wax, ñun ñi koy xool xamuñu ko. Kon wax dëgg Yàlla metti na, na nit ñi jàpp te Yàlla rek tax ñu faj leen ba Yàlla mayaat leen tawféex ñoom ñëpp ba seen baay bi mën a delluwaat ci liggéey bi.
Waaw, loolu tamit Sénégal war nañ cee sensé xar kanam. Boo dëkkee ak nit mu tawat, li nga ko mën a dimbalee mooy fexe mu faju. Waaye bu fekkee bu xiifee rek nga jox ko mu lekk, te li nga koy jox sax du ko mën a lekk, coono lay gën a jur. Kon nañuy bàyyi xel ñu nu dëkkal. Buñ tawatee, buñ leen mënta yóbbu hôpital sax, ñu wut solution, xool ñi nga xamante mën nañoo dimbale, mën nañ ñoo dimbale bañ dem hôpital, ñu jaar ci ñooñu ngir mu dem hôpital. Ndax xaj na boo ko teeloon a yëg yow, buñ teeloon a ñëw ci yow, xaj na tëraay bi du yàggee nii. Waaye nag yéex a ñëw gi mën naa indi ay jafe-jafe, ndax mën naa dem ba jamono bi nga fiy ñëw fekk tawat ji toll foo xamante ne nii boo ci naroon a ñàkk lu tuuti, fi mu ne danga ci ñàkk lu bari. Kon nañuy teel a signaler malade yi nga xam ñi ngi tëdd ci kër yi. Ñoom duñ mën a signaler seen bopp, waaye ñi dëkk ak ñoom, saa bu ndiggee ni kii tawat na kat te Yàlla def na ni mënta faj boppam, ñu jéem a wut wàllu, xool fu nu jëm ba mën a génne ñooñu kër gi, ñu dem ci hôpital yi faju, ndax ñu mën a am wér-gi yaram te Yàlla rek tax.
Li metti na, li metti na. Li metti na, li metti na, li metti na, li metti na.